شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد. بسم الإله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 27 ci sawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru avril ci atum 2026. 27 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Bi suba alxames bi, li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. Alxames ñu nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sag topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne bu ngeen fasee jigéen te fekk jotu leen koo laal te nangu wonte woon ngeen ak can, na ngeen leen bàyyil genn wàllu can ga, lu dul mu jéggale wala ka yor pas-pasu sëy ba, muy jëkkër ja jéggalu. Jéggalu moo gën a jege ragal Yàlla. Bu leen fàtte jëflante bu rafet ci seen diggante. Yàllaa ngi ne jàkk ci li ngeen di def. Suratul Baqara, aaya 237.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: naka gën jaa diisi julli ci naafeq yi mooy jullik gee ak jullik fajar. Bu ñu xamoon li nekk ci ñoom ñaar, kon ñu joxe ko donte dañuy raam. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna asqala salaatin ala almunafiqina salaatul ishaai wa salaatul fajr, walaw yaclamuuna ma fihima la atawhuma walaw xabwa. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h34, 1 waxtu bu tegal 34 simili. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 34 simili. Timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili. Di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.